Rañaan nag taraqaa yéeg na mu fii ci moom. Waaw, bi buraaxin ci alburaax. Waaw, faasa tam la xaalal maali gën ja kawe kawe de. Guddi rañaan ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci lañ ko rañaane de. Waaw, ci Makka la rañaane, rañaan mi moo jiitu gàddaay gi. Guddi gañ koy rañaane mi ngi fanaan ci néeg Ummu Hani. Ummu Hani jigéenam Sidina Ali ibn Abi Talib la woon. Waaw, mi ngi tëdd ci diggante ñaari góor, moo tax góor ñu bari tëdd ci benn lal dagan na ci sariyaatu su fekkee ku ne nga ak càngaayam. Waaw, ñu xee yonent ba ca guddi nag, waaw, dal di xotti xol ba, raxas koog ndoxam sam-sam. Waaw, dal di ñëw wan ko waruwaay boo xam ne mu ne waaw, mi ngi mel ni waaw moo sut mbaam te dayut ni fas de. Waaw, mooy buraax bi rek tey day dikk ci melow baax la ngir di ko wan ne gawar gi gawar ak jàmm la, ndax fasu guddi mën naa am muy dox ay. Moo tax ñu indi loo xam ne du wut fas pour mu xam ne waaw du wut ay rek tey day. Waaw, alburaax na ba ko yonent bëggee war mu dal di yëngatu tëb. Waaw, Jibril ne ko alburaax Muhammad ngay defat nii te xam ne mboolem lu Yàlla bind moo ci gën a tedd. Alburaax am kersa nag ba ñaq. Waaw, ñaq woowu ci la gëtt war gi xeeti lat ko la ñu gën a neex. Waaw, ca ñaq alburaax woowu la jógee de. Mu ne ko dara taxutoon ma yëngatu, lu may bëgg rek mu warlul ma rek. Waaw, texe de. Waaw, yonent ne Jibril daal di ngëb ca dëgal ya. Loolu la war ne waaw, yonent gën malaayka yi di Jibril ci sangam malaaka yi. Guddi rañaan ga moo ngëb ca dëgali waaw alburaax yi rek tey de di ko sant de. Waaw, ne ko war waay bii de, bii nga war nag na nga xam ne bët be weew yi de fu bëtam dal rek weewa dal di fa dal ca saasa de. Waaw, yonent dal di war alburaax, bët ba dal ci bayti maqadis. Waaw, weewa dal di fa dal. Waaw, Jibril ne ko waqil fii, mu waqi gis jaaru. Mu ne ko jaaru bi ci lay yonent yi daa xeew seeni daa ba de xeew ci sa alburaax bi de. Yonent dal di xeew alburaax dugg ca jàkka ja. Waaw, fekk mboolem lambiyaa mursalina alfaka xadin lañ, 100,000 ak 20,000 ak 40,000. Waaw, dale ci Aadama ba ci Iisaa, ñoom ñëpp ñi ngi sappe di ko nekk de. Waaw, mu ñëw. Waaw, ñu ne ko jiite ñu de. Waaw, yaay elimaani yonent yi de. Mu jiite leen julli ñaar, julleeg ñoom ba sëlmal. Waaw, dal di mar nag, mu ne foofa la mare mar woo xam ne mosu koo mar. Waaw, Jibril ne ko, Jibril dal di ko indil ñetti këll, bii ndox a ci nekk, bii sàngara ci nekk, bii meew na ci. Mu fab meew ma de. Mu ne est-ce que Muhammad tànn na gëm Yàlla de? Soo naanoon sàngara kon sa xeet bi dinañ murtad de. Waaye ndokk bi nga xamee ne waaw soow nga naan rek. Mu naan meew ma nag moom yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dal di waaw dellu ca alburaax ba nag. Alburaax bët ba dal ci asamaan su jëkk, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Ñu ne Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko. Ñu ne yónni nañ ko. Ñu dal di ubbi. Mu ne foofa la fekk Adama ki nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw, ne marhaban sama doom ji yiw ji, marhaban yonent bi Yàlla bu yiw bi de. Mu ne mu gis Adama bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy de. Mu ne Jibril loolu lan la? Mu ne ko kookoy Adama mooy bàyyi nit ñi de. Waaw, doomam yi lay gis. Bu xoolee ci wetu ndeyjooram dafay gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe, moo ko bégloo muy ree. Su xoolee ci càmmooñ nag dafay gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe di. Waaw, moo koy jooyloo de. Jibril alburaax bët ba dal ci asamaani ñaareel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Waaw, ñu dal di ubbi. Waaw, foofa la fekk ñaari doomi ndey tax yi de. Waaw, yonent Yàlla Yaaya ak yonent Yàlla Isa ci asamaani ñaareel la leen fekk de. Mu nuyu leen, ñu tas rek ko ñaanal ko yiw. Waaw, alburaax bët ba dal ci asamaani ñetteel, weewa dal fa. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi ci asamaani ñetteel, foofu la fekk yonent Yàlla Yuusuf. Mu ne ma fekk genn wàlli taar moom lañ ko jox de. Mu nuyu ko, mu tasagal ko, ñaanal ko yiw. Jibril, waaw, alburaax bët ba dal ci asamaani ñenenteel, weewa dal di fa dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko. Waaw, ñu ubbi. Waaw, foofu la fekk yonent Yàlla Idris. Alburaax bët ba dal ci asamaani juróomeel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Mu ne Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi. Mu ne foofu la fekk yonent Yàlla Haaruna de. Waaw, mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Alburaax bët ba dal ci asamaani juróom benneel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg ko kana? Ñu ne Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi. Foofu la fekk yonent Yàlla Musaa de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Ba mu ko joxee gannaaw mu yuuxu: Yàlla gënal nga ko ci sama kaw, gënal nga ko ci sama kaw. Gone gu juddu barki démb rek li fasoo dugg aljanna ci sababam. Waaw, moo ëpp bani Israël. Waaw, te yaa ko gënal ci sama kaw rek tey de. Yonent ne Jibril, kii wax lu muy wax? Mu ne ko Jibril, kii wax kana? Mu ne ko Iisa. Musa Ibnu Imrana mooy wax de. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko dafay xul. Ku muy xule? Mu ne ko boromam lay xule de. Waaw, alburaax bët ba dal ci asamaani juróom-ñaareel, wewa dal di fa dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi. Foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahim. Waaw, ba nga xamee ne mi ngi ko fekk nag mboolem rooy yi, waaw, gone yi nga xam ne dañoo fasoo dee te jëkk géwént yépp. Waaw, ba pencam Yàlla mi ngi leen xamee foofa di leen yar, di leen jàngal alquran de. Mu nga wéedu ci bayti Maamoor. Waaw, fa sidratul muntaha. Waaw, ki nga xam ne inda jannatul mawa.
Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw, ne marhaban sama doom ji yiw ji, marhaban yonent bu yiw bi de. Ñoom ñëpp yonent yëpp mbokk lañ ko xooyee, lu muy ñaar, Adama ak Ibrahim rek ñoo ko wax sama doom de. Waaw, ndax Adama mooy bàyyi ñëpp, Ibrahima nag mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, naa ko def nag, mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Waaw, bañ weesoo Sidratul Muntaha nag, Jibril ne ko: ah, man fii laa mën a yem kat. Waaw, jàmm ak jàmm. Li ma lay dikkal yépp musuma weesu fii de. Mboolem mbindeef yi jógee suuf seen xéeg mës da weesu Sidratul Muntaha. Mboolem mbindeef yi kaw itam ku ci wàcc ba si Sidratul Muntaha mës da ko weesu de. Waaw, naa ko def nag, mu ne ko ci tukki bu tiite nii ak dana ci morom rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalaati. Waaw, loolu nëbbu ci wenn xaraf, jotal na ko. Mu ne beneen xam-xam jox na ma ko boo xam ne, waaw, tànn loo na ma, su ma neexee ma jotal ko, su ma neexee ma bañ ko jotal. Maa ngi koy xamal Babakar ak Omar de. Waaw, loolu mooy xam-xam xaarifiin yi dëgg-dëgg. Waaw, li nga xam ne lamiñ ñi maj bi dina koy laal suñu àggee ca dëgg gu sell ga de. Waaw, nga xam muy doo kéefër. Waaw, kooku mooy xam-xamu Yàlla de. Waaw, Sidina Babakar, Sidina Omar na ne daanaa toog ak yonent muy wax ak Babakar, dama mel ni lakkat bu dend ak ay yaaram de, du ma xam dara ci li ñuy wax. Ak beneen xam-xam nag boo xam ne Yàlla fasante nag moom ko lëre, ne na ko nëbb te bu mu ci jotal dara. Boobu xam-xam moom yonent nëbb na ko de. Loolu mooy xam-xamu mbooti ndogal ak Yàlla de. Naa ko def nag, Yàlla wàcce ci moom 50 julli, ne ko sa xeet nañu julli ci bët bu set 50 julli de. Waaw, jox ko yeneen teraanga. Yonent wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag ba mu duggee ci péeb Yàlla ba, dafa fàttaliku yonent Yàlla Muusaa noonu nañ ko faxla naa lay kay naka bil waadil muqaddasi tuwa, summi sa dàll yi. Yonent mi ngi soloon ay bot, mu bëgg a summi ay botam, ñu ne ko kooku Kalim lañ ko waxoon, yow yaay Habib, dëggal ak sa dàll yi yow ci lali nguur ak Yàlla gi de. Mu daldi wax nag ne tayyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Yàlla it ne ko salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi, zakiyaatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Yàlla it ne ko salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu ne salaamun alayna wa ala ibadillahi salihin. Malaaka yi fa teewoon nag ñoo ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yàlla waral ci moom julli nag, ne ko su ngeen jullee ba ca mujj ak julli, li nga nuyoo woon pay bi ak li la pay bi nuyoo ak li malaaka yi seede woon, waaw, na ngeen koy def ci seen mujj ak julli de. Loolu mooy taaya de. Waaw, yonent wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam, dégg dellu si ci asamaan yi juróom benneel ji mu bàyyi woon yonent Yàlla Muusa, ne ki gënoon a tab, gënoon a weex ci man ba may dem, moo gën a baax ci man bi ma wàññee ko rek, mu gën a baax ci sama xeet. Mu ne ko na nga def ak sa borom. Mu ne ko sama borom teral na ma, waaw, waral na ci sama xeet 50 julli de. Mu ne ko 50 julli? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa xeet attanuñ loolu, dellul ci sa borom mu wàññi la de. Yonent ne ma dellu, waaw, Yàlla ne ma wàññi naa ci juróom. Mu dellu si Muusa ne ko dellu ñu wàññi de, sa xeet duñ ko attan. Waaw, mu dellu si Yàlla ne ko wàññi naa ci juróom. Mu ne dañu ma Yàlla di ma, waaw, dañu ma di baagante diggante Muusa ak Yàlla, Yàlla it di ma wàññil par juróom, juróomi julli, juróomi julli, ba mu des juróom yi de. Yàlla ne ko yow Muhammad, 50 julli laa waraloon ci yow ak sa xeet. Léegi waaw, desal naa ko muy juróomi julli. Waaw, te dogal naa ne sa xeet benn bu nekk 10 laa koy jàppe de, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Bon nag juróomi julli suñ ko bindee benn bu nekk 10, muy 50 julli rek tey de. Waaw, moo tax Yàlla ne ko maa yubaddalul xawlu ladayya, ne man samay wax duñ ko soppi de. Naa ko def mu des di juróomi julli te yoolab 50 julli yi des de. Waaw, ba léegi nag, waaw, am nañu ci xeet yi ñoo xam ne dañuy góorgóorlu jéem a saxal 50 julli yooyu bët bu set rek tey de. Boo xamee ne, waaw, da nga julli ñaar rakkay fajar, waaw, julli ñaar rakkay suba, waaw, julli ñaar rakkay yoor yoor, julli ñenenti rakka jëkk tusubaar ak ñenenti rakkay tusubaar, ñenenti rakka gannaaw tusubaar, ñenenti rakka jëkk takkusaan ak takkusaan, waaw, nga julli timis, waaw, julli, waaw, ñenenti rakka, waaw, boo jullee gee julli 10 rakka, waaw, ak safa ak witar, waaw, boole ko 17 rakka yi nga xam ne ñooy farata yi, loolu 50 képp la de. Waaw, ba léegi moo tax, waaw, naafila kër yi ñoom di def lim boobu de, ñoom ba tey ñu ngi ci 50 julli ya nga xam ne moo jëkkoon. Julli la Yàlla waral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ne jàll na mbindeef yëpp, gis na taare Yàlla ya, waaw, lañ ko jox julli de. Moo tax julli, waaw, lim tegtale mooy màggal Yàlla ak, waaw, mucc rek tey de, màggal Yàlla ak xeeñtu taaram ya rek tey de. Waaw, yonent nag daldi wàccaat, waaw, dellu si ci néeg bi mu rañaane woon ci Makka. Waaw, fekk na fi mu tëddoon, xam nga doomu aadama, waaw, bu tëddee ci barab ba mu yàgg, dana fa mu tëddoon dana tàng rek tey de. Fi nga xam ne daf fee tëddoon ba yaramam tàngal ko, dellu si na te fekk seddagul de. Am na riwaayat yu wax ne ba nga xamee ne Alburax baa ngay tëb ak moom jëm Bayti Maqdis, waaw, tañ laayam fel na banqaasab garab, waaw, ba mi moññeeku mi ngi fekk banqaas bi yëngatu dalagut de. Waaw, moo tax rañaan mi noonu la gàtte ak li nga xam ne moom moo ci am ci xam-xam yépp, te li ci gën a bari dañ ko nëbb, noonu la ko Yàlla gàttale de, ndax Yàlla ko def ci kattanam. Julli nag, waaw, lii la tekki rek tey de. Gis nga malaaka yi nga xam ne yonent romb woon na leen, ñii sàppe rek taxaw, Gis nga ci julli dana am jamono joo xam ne da ngay taxaw rek taxawaayab julli. Waaw, ci julli dana am tàng yoo xam ne da ngay rukkoo. Waaw, ci julli da nga am tàng yoo xam ne da ngay sujjóot. Yooyu yëpp da nga ci am yoola malaaka yooyu nga xam ne Yàlla ngi leen bind ci asal ba fa ñuy xem. Waaw, ñoom ñu dëkke ko rek tey rek. Julli lii la tekki, ñetti ponk la. Da nga taxaw, waaw, da nga rukkoo, da nga sujjóot rek tey rek. Waaw, lu tax loolu? Yàlla na ne lim bind yëpp daf ko bind ngir doomu aadama yi de, te sant xéewal lu war la. Te li Yàlla bind yii dañoo taxaw mooy garab yi, te garab yi ñoo ko moom. Moo tax ci julli da nga am jiit boo xam ne da ngay def temm taxaw ngir sant xéewal ak yi Yàlla bind pour doomu aadama tam tañ taxaw de. Waaw, ni ki garab yi rek tey de, ba mu yàgg nga rukkoo. Rukkoo itam da nga rukkoo ab diit ngir sant xéewal ak yëf yi nga xam ne Yàlla dañ leen a bind ngir doomu aadama yi tañ rukkoo rek tey rek. Mooy mboolem bàyyi muy waa ak daaba yi, xam nga dañoo rukkoo. Lépp lu taxawee ñeenti tànk rek ci rukkoo la dëkk. Waaw, moo tax yow nit ki da nga rukkoo ci julli ab diit ngir sant xéewal ak yi Yàlla bind ngir yow tañ rukkoo de. Waaw, lépp lu taxaw rukkoo rek dafa sujjóot. Sujjóot mooy taxaloog suuf rek. Waaw, yeneen yi Yàlla bind ñu taxaloog suuf si nag. Waaw, boo sujjóotee sant nga xéewal ak yooyu de. Rañaan mi nag, yonent sallallahu alayhi wa sallam gis na ci kéemtaan. Mi ngi bàyyi yonent yépp ca jàkka ji ca Bayti Maqdis. Alfaka xadin lañ. Terewut asamaan sum dem fekk na fa lëf ci ay yonent. Fekk na Adama ci asamaan su jëkk, fekk na Yahya ak Isa ci asamaani ñaareel, Yusuf ci asamaani ñetteel, Idris ci asamaani ñenenteel, Haruna ci asamaani juróomeel, Musa ci asamaani juróom benneel, Ibrahim ci asamaani juróom ñaareel de. Te ñooñu kat mi ngi leen bàyyi woon ci suuf ci Bayti Maqdis. Xaarif soo xamee ne mi ngi nekk ci sayroom, lépp lu dëppoo xaalam rek loolu lay gis. Yonent nag sallallahu alayhi wa sallam, juróom yaari mbiram yi nga xam ne moom la jàll moo niroog mbiri yonent yooyu mu gis ci juróom ñaari asamaan yi de. Yonent lu jëkk ci mbiram mooy Makka la juddoo. Makka ki nga xam ne mooy ndey dëkk yi, fa la néegab Yàlla bi nekk, mooy dëkkab cosaanam. Ñu génne ko fa, mu génn gàddaay ñëw Madina. Loolu mu ngi niroog mbiram Adama. Adama mi nga xam ne Yàlla daf koo bind, def ko ci aljana, ne ko uskun anta wa zawjukal jannata. Ba noppi, waaw, ñu génne ko aljana rek mu wàcc ñëw ci suuf. Génn ak Adama aljana ñëw ci suuf di xalifa Yàlla, mi ngi niroog génn ak yonent Makka, waaw, dem gàddaay dem Madina de. Moo tax ba asamaan su jëkk Adama la fa taseet. Bi mu génnee gàddaay ba ñëw Medina ba dëkk fa, ñu fa dëkkat yahud yi la fa fekk, ñu dëkk ak moom, ñu di ay noonam di ko lor. Mu dal di amee mbidam Yahya ak Iisa. Yahya yahud yi ñoo doon noon ba ñoo ko rey. Iisa yahud yi ñoo doon noonam ba ñoo ko doon fexe rey, ba Yàlla yëkkati ko yóbbu asamaan. Bi nga xamee ne kay mi ngi dëkkaaleeg noon yi yahud, ñu di ko lor nañ doon lore Yahya ak Iisa. Loolu tax asamaani ñaareel Yahya ak Iisa la fa taseet de. Asamaani ñetteel kum fa taseet? Yusufa la fa taseet. Mbidam ñetteel ci yonent bi itam dafay niroog mbidam Yusufa. Yusufa dafa juddu fekk ay mbokkam ñu xañaan ko, di ko lor ba jaay ko. Waaw, ne seen jaam la. Waaw, mu génn foofa, waaw, dem di tumuranke, dugg kaso, ba gannaaw ga Yàlla génne ko ca kaso ga, def ko mu di buur. Ay mbokkam yooyu ko doon sakkal pexe, waaw, xiif di wutam njëgg ba agsi ci moom, di wut fi moom am njëgg. Waaw, gannaaw ga nag ñu soog a xam ne kii kat mooy seen mbokk mañ loroon. Mu ne leen lan laa tasriba alaykumul yawma, loolu la leen Yusufa wax. Yonent itam sallallahu alayhi wa sallam, mbokkam yi ko génne woon Makka ba mu dem Madina, mujj na am doole ba ñëw, waaw, xareek ñoom toj Makka. Waaw, ñu dajale leen ñoom góor yi Makka yépp ci benn pakk. Waaw, ñu di ko néeg de. Mu ñëw taxaw ne leen: lu ngeen wax ci man? Ñu ne ko suñ mbokk mu baax, suñ doomi mbokk mu baax. Mu leen la wax naa la sama mbokk Yusufa waxoon: laa tasriba alaykumul yawma yaghfir llaahu lakum. Waaw, dal leen baal. Mbidam ñetteel ma ngoog dafa ni doog mbidam Yusufa. Moo tax asamaani ñetteel Yusufa la fa taseet. Mbidam ñenenteelam mooy bi mu ubbee Makka ba nga xam ne yaaram yépp jébbalu nañ, dafa mujj di bindi leetar nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind buur Room tubaab yi, waaw, di leen tëkku ne leen su ngeen ñëwut jébbalu rek, waaw, danaa leen xalak. Waaw, bind, waaw, Faris, waaw, Kisra buuru Faris, bind buur yi ci àddina yëpp ne leen ñëw leen jébbalu si rek wala ma defal leen ko de. Waaw, bi nga xamee nag ne loolu mooy mbidam ñenenteelam mbind. Te Idris mooy ki jëkk a bind ci àddina, moom la Yàlla jëkk a xamal mbind, moo jëkk a bind ci xalimba. Idris mbinday mbidam yonent, mbidam ñenenteelam mooy mbind. Moo tax ba asamaani ñenenteel yonent Idris la fa taseet. Asamaani juróomeel Haaruna la fa fekk. Haaruna mooy ki nga xam ne dañ ko tudde woon almuhabbabu fi qawmihi, ne aw nitam dañ ko sopp. Bani Israël Musa lañ bañoon, waaye Haaruna moom dañ ko soppoon lool. Yonent nag Gannaaw boo xamee ne yaaram yi jébbalu nañ ba jaxasoog moom ba gis ni mu baaxee, dañ koo sopp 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 ba nga xam ne nit koo xam ne xeetam bëgg na leen ni yaaram bëggee yonent gannaaw gi. Waaw, kenn mësu koo gis de. Mu fa tase dem bidam juróom beneelam dafa ni doog mbidam Moussa. Moussa Yàlla daf koo sant moog bani Israël ñu dem bayti maqadis wala Ariane, waaw, xeex ak jabbaabiratu ya fa nekk, génne leen de. Waaw, ñooy wax naa inaa lan nadxulahaa maadaamu fi, waaw, inaa lan nadxulahaa hattaa yaxruju minhaa inna fiihaa qawman jabbaariina wa inaa lan nadxulahaa hattaa yaxruju minhaa fa in yaxruju minhaa fa innaa daaxiluuna. Waaw, bani Israël dañoo lànk. Waaw, ñoom ba nga xam ne waaw Yàlla sànni leen jëtti yow ba Moussa ca la xala ko, ca la dee, ca la Haaruna dee. Gannaaw ko Yoosuwa Ibnu Nun, waaw, xalifaam, waaw, ak Kaaleb Ibnu Yofanna, waaw, ñoo ko doon, ñoo def, ñoo xeex ak jabbaabiratu yooyu rek te de ba Yàlla xalak leen. Bi dem juróom beneen moom, waaw, yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy bi mu notee yaaram yépp ñu jébbalu, dafa daal di takk xare rek dem tam boobu mooy xare tubaab yi de. Waaw, te ñoo jabbaabiratu yi rek te de. Waaw, nag ko def nag loolu moo ñu doog mbidam Moussa de. Moo tax ne Moussa la taseet ci asamaane juróom beneen. Mbidam mujj, mbidam juróom ñaareelam nag, te mooy mbidam mi mujj, mooy hajjatul wadaa. Ba nga xamee ne yépp sotti na nag, dafa daal di def, waaw, waaj rek ñëw Makka nag xaj si de. Waaw, xaj googa ci la tàggoo xeet wi rek te de. Ba mu ñibbee 80, waaw, guddeeg benn rek la ca teg génn àdduna de. Bi nga xamee ne mu jëm, waaw, mbidam mu mujj mooy aj. Moo tax be asamaane juróom-ñaareel yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne moo tabax Kaaba gi, waaw, Yàlla na ko waas ni fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan, moo xoote xaj. Waaw, xaj ci diine Ibrahima la bokk. Waaw, moo tax ba yonent sallallahu alayhi wa sallam asamaane juróom-ñaareel, waaw, Ibrahima la ca, waaw, taseet de. Loolu mooy, waaw, xam-xam yi munasabaat.